Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo ci guddik talaata gile. Li ci gën a fës nag doon gànnax goo xam ne ñi ngi koy yëgle depuis semaine bi weesu mbokk yi. Gànnax gu kawe la, dana àgg ci 3 mètre ak genn wàll ci gox côte Sénégal bi yëpp. Waaye nag tàmbali na ci Grande Côte jëm ba boori Ndakaaru ak Petite Côte, maanaam Ndar jàpp Ndakaaru, waaye tamit ci Mbour jàpp Île Sine Saloum. Tàmbali na nag ci dibeer gi weesu, dana fi desandi nag mbokk yi ci fan yi di ñëw. Waaye tamit gànnax googule dana tàmbali ci côte Casamance bi, dana di ko dalee Banjul jëm ba boori Cap Skirring gannaaw ëllëg 19 ci weeru février. Gànnax googee yëpp nag ci côte Sénégal bi dana dakk bu ñu demee ba ci daanaka alxames 20 fan ci weeru février bu 11h ci guddi jotee. Ñu leen di ñaan nag suñu mbokku nappkat yi ak képp kuy dem géej ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar boppam ak ay jumtukaayam. Mbokk yi, li gën a fës ci xibaar yi gannaaw gànnax googule mooy asamaan soo xam ne dana xaw a leer ci gox yu bëri ci réew mi ci diggante guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba. Bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi le mbokk yi, asamaan su leer lay doon, température yi dana dal ci yenn goxu réew mi, rawatina nag diggante Ndakaaru jëm ba boori bëj gànnaar. 16 degré mooy température bi gën a néew, ñu ngi koy séntu ca boori Louga. 17 degré ba 8 mbokk yi mooy gën a fës ci boori sow dëkk bi. Foofee daanaka seddaay bi dana fa fës. Waaye nag bu ñu demee ba ci diggu réew mi jëm ba boori penku ak bëj saalum, foofee température dana xaw a kawe ba ñi ngi séntu sax 26 degré ba 8 ci Sénégal oriental, rawatina boori Tambacounda jëm ba boori Kédougou. Lu ñu gën a jëm nag ci biir dëkk bi, rawatina boori penk, foofee tàngaay lañ fay nemmeeku ci guddi gi jàpp bëset bi. Waaye péex mi nag dana desandi ci boori sow, rawatina bëj gànnaar ak sow mbokk yi. Ëllëg ci talaata bi mbokk yi, température yi dana kawe, ngelaw li jógee boori bëj gànnaar ak penku mooy gën a fës ci diggu réew mi jàpp boori penku réew mi. 40 degré mbokk yi danañ ko xaarandi jàpp 41 degré ci yenn goxu réew mi, rawatina boori Kaffrine ci diggu réew mi, waaye tamit ca boori Bakel, Tambacounda ak boori Kédougou, maanaam ci Sénégal oriental bi. Li des ci dëkk bi nag température yi dana wéy di kawe, rawatina ci diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar ak penku, maanaam boori Matam 30 degré 8 lañ fa yaakaar, 30 degré 8 tamit ca boori Kolda, 30 degré 6 ba 7 diggante Diourbel, Fatick, waaye tamit ca boori Ziguinchor, Sédhiou, Linguère jëm ba boori Podor. Température yi nag dana gën a néew ci boori sow, rawatina ca Ndakaaru 25 degré lañ fay xaarandi, waaye 32 degré ba 4 ci diggante Ndar jàpp Thiès ak boori Mbour. Mbokk yi, ci tënk rek, seddaay bi dana wéy ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow, diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar ak wàllu Podor ci guddi gi jàpp bërset bi. Waaye diggu bëccëg gi tàngaay la ñuy nemmeeku ci daanaka gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag biir dëkk bi, biir réew mi mbokk yi, diggante diggu réew mi jëm ba boori penku. Température yi dana toll ci 40 degré diggante Tamba, Bakel ak Kédougou, 40 degré rek lu tekk ci gox yooyu le. Mbokk yi, li ma doon gën a fës ci xibaar yi, di fàttali gànnax gi nga xam ne tàmbali na ci diggante Ndar jàpp Ndakaaru ak boori Île Sine Saloum, tàmbali na depuis dibeer mbokk yi démb, dana fi desandi nag ci ba alxames. Waaye tamit gànnax goo xam dana gànnax googule dana laal boori côte Casamance yi ci alxames bi, ci àllarba bi mbokk yi dana jeex nag ci alxames 20 fan ci weeru février bu 11h ci guddi jotee. Li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje mbokk yi ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.